Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في ملكه ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkam jullitam, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu mel ni danoo nekk ci weeru tedd, di weeru ngëneen, di weer wi nga xamante ni ji Cheikhul Khadim ci la génne woon liggéeyam bu rëy boobu, muy weeru safar. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci ay émission di ko def wàccuwaayu màggal, di ci waxtaane ay tomb yoo xam ne lépp da jëm ci sëriñ bi, di ko booleeg am njàngum xasaayit, lépp ngir fàttaliku dund ku tedd gi. Di invité ay borom xam-xam, ay gëstukat, ay jàngalekat, ay waxtaankat. Sëriñ Modou Gueye moom Sëriñ Saliou Sow tey moom lañ invité, fas yéene waxtaane tomb bu jëkk ci wàccuwaayu màggal gi. Xam naa das koy tàmbali rek incha allah, ndax yeneen jataay yi dina ñëwaat ci kanam incha allah. Sëñ Moustapha Touré moom it di jànkatu xasaayit, di jàmbaar lool, di borom xam-xam, moom lañ fas yéene ànd ak moom ci njàng mi. Su ko defee dañuy jox sëñ Modou Gueye mu nuyoo, bu nuyoo ñu tàmbali ci njàngum xasaayit mi, dugg ci waxtaan wi. Sëñ Modou, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam.
Alhamdulillahi lasi hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa salla wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu lillahi wa rasulihi ak ngir jëmi Seexul Xadim Seex Amadou Bamba. Ñu ñaanal Seex Mamadou Muntaqa, yàlla na ko suñu borom dellu yàggal te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di nuyu ak di siyaare mboolem ñu ñuy topp ci seen jumtukaay bii di Nourou Darayni TV. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Fay nuyu bu baax.
Sëñ Moustapha Touré, ñu ngi lay nuyu bu baax. Bu ko defee ñu delloo la kàddu gi.
Ok, jërëjëf sëñ Modou ci nuyoo yi am solo yi, waaye di nuyu bu baax sëñ Mor mi nga xam ne mooy jëriñu kër gi, di nuyu sëñ caméraman. Kon su ko defee dañuy tàmbali jotaay bi rek ci njàngum xasaayit. Sëñ Moustapha, loo ñuy bëgg la ci xasida yi, bu ko defee ñu tàmbali jotaay bi incha allah.
Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Ibrahima, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare bu baax, di nuyu bu baax a baax sëriñ Modou Gueye, di ko siyaare bu baax, di nuyu tey siyaare bu baax a baax sëriñ Mor mi nga xam ne moom lañ fekk si fii ci barab bi. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom mu defal ko ak wér, yokku fan wi lool ba yéene ji mu yéene liggéeyal sëriñ bi yëpp mu yeggale ko barkeb sëriñ bi. Di ndokkeel mboolem murid yëpp nag ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu tàbbi, muy weer wi nga xam ne amuñu lu dul moom. Ñoo ngi ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp nag sunu borom defal ñu tawfiix ak taysiir ba ñu mën koo defee ni ko sëriñ bi bëggee. Kon su ko defee ñu bañ a guddal, daal di yëkkati bayitu xasida, ñu continuer jotaay bi incha allahu taala. Aouzu billahi min ashaytaan arrajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaan arrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Yassara li muyassirul asiri maxtaaru li bila masiri. Yassara li muyassirul asiri maxtaaru li bila masiri. Yassara li muyassirul asiri maxtaaru li bila masiri. Wala العين لسواي مدبران بما على دار يدوم دبران محات وجع مكارع اليام باقنا باب سكري وعوليام ولا أمراض. رد لخير جهة سلطانا من طيب الممر والأوتانا. فر لغير جهة العين يسوق لغيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كل يدي صفت وصفت نبي. توفيق عاد خادم إليم قد بدوالي مال دون بدل لي اليوم برب الخيبون. أعاذني ممن خلوا وخيبون. لا يتوجع لنعي متبون. هني مع تنكاري وتعبون. زادتي بخير ما كتبت وكوني العبد الخديم آخر سبت. ذكرني ميسر العسير مختار لي بلا مسير. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سواحر ومن خيوب. سألت بحق وجه الله مغفرة من جملة المناعم. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر الأوفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لك في العلوم النافعا واجعل حياتي من سقاء مانعا. اكشف لي الأسرار والخوامدا يا خير من كشف سرا خامدا. لجمع جميع ما تفرق لنا خطي من الخير وسلف الخلبا. لي قد لدى تفكر العصميان ربي بكل ولداد من خلم يا هب لي يا أكرم في ابتلاء خيرا كثيرا منك والعلاء. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنال آياتي. هب لي كوني بسر كل من يتوب ولسواعر أب مع الخيوب. هب لي كوني بسر كل من يتوب ولسواعر أب مع الخيوب. قبولا أكون به طاهرا من الذنوب والمعاذي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Adi sëriñ bi.
Ok, jërëjëf sëñ Moustapha Touré ci njàng mu am solo mi. Macha Allah, li nga ibbee am na solo lool te neex lool te tegu ci lu wér. Macha Allah, njàng mi wér na lool. Yàlla na Yàlla gën a wéral baat bi, gën laa defal tawféex ba li nga bëgg ci njàng mi lépp nga amee ko comme ni nga ko bëggee. Kon su ko defee, sëñ Modou, ñu war a waxtaane thème bu am solo muy sababu tukki bi, ndax tukki bi kenn ku ne xam na ni daa am ay sabab, am sababu zahir, am sababu baatin. Tey nag dañoo bëgg a jël benn tomb ci tomb yooyu muy sababu zahir. Xanaa xam naa sax du xaj jotaay bi, waaye loolu ci mën a indi rek ci ay tomb, bu ko defee yeneen jotaay yi dañu yeggale ko.
Jërëjëf. Waaw, sëriñ bi, li ko génne réew mi ñaari sabab la. Sababu saahir ak sababu baatin, ni nga ko waxe. Ndax suñu borom lépp lu muy def da ko jaarale ci ay sabab. Sabab yi li ko waral, sëriñ bi, suñu borom tabaraka wa taala junj na ko. May yoo xam ne mënu koo am ci lu dul jànkonte ko coono ak mettit. Te Yàlla kat xarit ba lay monsieur baal ngir dara jàll ko mbaati muy kumi baal, loolu sëñ Moussa wax. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xayma.
Dëgg la.
Te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ yenam ba aw ca tànk mbir ya. La nab lu woon na comme li saabirina ansi ba naas li kaasibiina. Sabab yooyu nag bokk na ci yiñ ciy tudd mooy jànkonteel gi nga xamante ne jànkonte na ko ak nit ku ñuul soo ko jànkonteeg borom der bu weex. Sëñ Tuubaa, damay wax ne ñeenti kuréel la fi fekk. Sëñ Tuubaa fekk na fi borom xam-xam yi. Sëñ Tuubaa fekk na fi tubaab yi. Sëñ Tuubaa fekk na fi buuri ceddo yi. Sëñ Tuubaa fekk na fi sëriñ si. Ca ñeenti kuréel yi fi Sëñ Tuubaa fekk, kuréel bu ci nekk am nga loo jàppale sëriñ bi, mu fes wala mu nëbb. Ndax li ko waral mooy bu fekkee borom xam-xam yi, Sëñ Tuubaa dafa fekkoon gag yoo xam ne amul kenn ku mënoon a gàggante gag yooyu ku du sëriñ bi. Bi mu ñëwee gàggante gag yooyu nag, ñoom xam nañ sëñ bi du seen morom. Sëriñ si seen yoonu tërbiya bi fi sëriñ bi fekkoon mooy dan lay yóbbu ca tool ya bisub altine ak bisub alxames. Yeneen fan yi ñu di la jàngloo. Sëriñ bi nag ñëw ni nit ki mën na egg ci Yàlla ci lu dul am njàng. Mooy ba ñu Yàlla ba fóore ki kaa ngi ñëpp ne jàng fii jariñ, mu seexal ku jàngul aw xaraf, ñu ne moo fi daan. Ñenn ñi nag wan gannaaw la ñu jàppoon démb ñëw ci Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi fekk fi buuri ceddo yi. Mooy ñi nga xam ne dañuy am information yi dëgër di ko yóbbul tubaab bi. Ba tax tubaab bi mën a jël ngànnaayam jàmmaarloo ka nga xam ne moom lañ kalaame ci moom. Loolu it ca mooma at la teeñ tanoor kalaame seexi Bawal ngir bëgg a fay lislaam. Jarbaat ba moo jébbule woon dem tuubi, ndeyam di jooy mën a ko tuubi ruubi. Sababu saa yooyu nga wax it, Sëñ Tuubaa, Sëñ Bachir mi wax ci téere mi noonu Baaxil Xaddiim, nee na inna sapan sinina lëtti makastuwa fii Congo maa daaxat wasoñ sur salka yoma tubra sarairu.
Waaw waaw.
Ne juróom-ñaari at ya nga xam moom laa sax fa Congo du sànku mukk, suñ borom dana ko feeñal bis ba nga xam ne secret yi nëbbu woon suñ borom dana ko feeñal. Loolu bokk na ci loolu. Bokk na ci it sëriñ bi bi mu wootee yoon wi ci Mbàkke Kajoor, bàyyi ko fa dem Mbàkke Bawol, bàyyi ko fa dem Daaru Salaam. Jamono boobu mbooloo mi ko toppoon mosuñoo gis borom der bu ñuul bu yilif mbooloo mu toll ni mi Sëñ Tuubaa yilif. Waaw, loolu jaaxal na leen ci.
Dëgg la.
Ca it yëmunu ci, waaye nangul gi taalibe yi nangul Sëñ Tuubaa, mosuñoo gis borom der bu ñuul bu kàddoom sore ne kàddoog Sëñ Tuubaa. Nga xam ne bu joxoñee ñu def, bu junjee ñu def. Léegi nag ñu tàmbali dem ca nasaraan ba ne kani wax Ahmadou Bamba, li mu bëgg mooy daaneel état français ci yëkkati état islamique. Léegi tubaab bi nag tàmbali am ay information ci sëriñ bi, waaye taxul mu wóoral ko, taxul mu dëggal ko. Jamono bu nekk Sëñ Tuubaa di def ay action yoo xam ne mooy wane ni ñii ñëw di boole leen wax dëgg la. Mooy ñii ñëw di kalaame, li leen wax buñ leen ump mukk dëgg la. Ñu ne Sëñ Tuubaa jihadiste la, ñoom ñu ne dëgg la. Kenn lan mës a tuumal jihadiste mu nangu ko muy Sëñ Tuubaa. Keneen kooku tuumaloon dana wedd ba ay mbokkam di ko jàppale ci wedd gi. Sëñ Tuubaa bi nekk da jihadiste nga dana waaw, waaye nag yoon woo ma jaar di jihaad bokkut ak feneen fi ñi ñi jaar. Ñeneen ñi dañuy jihaad ngir seen alal sax, te man damay jihaad ngir lislaam sax. Ni nag ca arme yi ma yor di ko xeexe bokkut ak yi gaa yi yoroon di ko xeexe. Inni ujaahidu bil hulumi wa bi tuqaa habdan xadima wal muhayminu saahidu. Sëñ Tuubaa xam-xam ak ragal Yàlla la jël di ci jihaad, ni leen samay arme ngi nëbbu ma ko. Ca baa xam nga ne ku fi mos a jaar di xeexal lislaam, daaneel nga ay bakkan, ñu daaneel la ay bakkan te la nga bëggoon sottiwul. Sëñ Tuubaa daaneelu benn bakkan te amul kenn ko toppoon ci gannaaw ñu daaneel ko. Histoire du la wax mukk ni la maami diw ci xare bi Sëñ Tuubaa doon daje nangam ca yisa nga dégg naan ñaar diw nangam xarem ngongol lan rey maamam. Xarem ngongol du mooy xare bi Lat Joor dajoon na tubaab bokk na ci. Nga dégg ñu la xare Paate Badiane. Mooy xare bi nga xamante ne ci la gouverneur bi ñuy wax Pinet-Laprade daje woon ak Tafsir Maba Jaxu Ba. Sëñ Tuubaa nag du benn jataay bu mu dajee ki nasaraan ba gaañ fa kenn wala ñu gaañal ko kenn. Léegi nag ca danaa wax ni bu fekkoon nasaraan bi li mu bëgg ci Sëñ Tuubaa mën na ko am, du ko génne réew mi. Daa jëflante ak Sëñ Tuubaa ci réew mi ba mu xam ne du sotti, mu ne ko ñoppet dal di koy génn réew mi. Mu gën a tey day war nag. Bokk na ci sababu saayir boobu ngay wax, mooy génn gi mu génn Touba. Sëñ Tuubaa bi mu sancee Touba juróom-ñaari at dong la fa am. Dal di génn Touba dem sanc Mbàkke Bari Jolof. Ci bésub samedi la fa dem, le 30 mars 1895. Danoo korte ñaari fan korte, Sëñ Tuubaa ñëw fi. Baa xam nga ne mbir mi dëgg-dëgg coole ma nga commencé ca Tamxarit gën njëkk a fekk Sëñ Tuubaa ca Mbàkke Bari. Waaw, coole du Touba, du Mbàkke Bari, du Daaru Salaam, du Mbàkke Kajoor. Waaw, du Mbàkke Bawol bokk. Coole Mbàkke Bari Jolof la Tamxarit googu njëkk a fekk Sëñ Mamour Amdi Mbàkke, Sëñ Mamour Amdi nee na.
Mbàkke Bari Jolof.
Mbàkke Bari Jolof. Xam nga le 30 mars la fa dem 1895. Sëñ Moussa Ka mi ngi naan ca mooma at la Bamba sax ci bari bi is ne xaalixil baraayal bari. Fekkoon na taalibe gor ca weela mu romb gor ba góor gu Yàlla yee la. Ba mu amee juróomi weer fa bari. Kon Mbàkke Bari Sëñ Tuubaa yàggu fa.
Juróomi weer la fa.
Le 30 mars 1895 ba le 10 août 1895. Sëñ Tuubaa juróomi weer jàpp juróom benn weer la am Mbàkke Bari Jolof. Tamxarit googu ko fa njëkk a fekk taalibe yi fees del. Nga xam ne am na ay espion yoo xamante ne ñëwoon nañ ci Tamxarit ga keroog, waaye information lañ doon wut. Ndax tuuma ji ñu teg Sëñ Tuubaa dëgg la wala déet. Waaye bi ñu gisee mbooloom bi ñu àggee dañoo dëggal loolu. Ne loolu dëggal. Moo tax boo xoolee ca Tamxarit ga, xam nga loolu ci weer Tamxarit ga, Muharram. Muharram daa jeex, ñu dal dugg weer safar. Kon Sëñ Tuubaa mbiram, damay wax ne diir bi nasaraan bi bëggee mu génn ak bi mu ko génnee matul 30 jours. Ca Tamxarit ga la 18 safar. Waaw. Moo tax coolu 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 ca Tamxarit googu ko njëkk a fekk Mbàkke Bari Jolof.
Moo waral lépp.
Ndax Sëñ Tuubaa ñoom ñu ngi koy jéem wut, waaye Sëñ Tuubaa moo leen gënoon yàkkam, ndax Sëñ Tuubaa buntu bu mu yaakaar ne ba fa demee am leen. Sëñ Tuubaa bu génne woon Tuubaa du sotti.
Waaw, dëgg la de.
Tuubaa aar nañ ko.
Dëgg la de.
Wal tamit daal yaa ne fujur wal fisq wal baatiri fi doon. Aar nañ Tuubaa ba dara du fi dugg.
Suñu borom ne ko lii boo ko bëggee da ngay génn Tuubaa. Histoire kenn la lay nettali ko sanc dëkk di xaar nattu mooy Sëñ Tuubaa.
Wallaay dëgg la.
Kenn ko sanc dëkk dan laa mettital.
Daw ay
Amatoo jot fa nga nekkoon nga daw dem fa nag.
Waaw, daw.
Haajartu min duuri wal bunyaani li xidmatil muxtaar li jana. Sëñ Tuubaa moo gàddaay dem liggéey. Loolu bokk na ci sababu saahir bi. Bokk na ci sababu saahir bi it xalwatum boobu mu defoon ca jumaay Daaru Xuddus. Mooy jaayante gim jaayante, loolu sax ca sababu baatin bi lay bokk, mooy jaayante gim jaayante ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu fabee ngànnaay ni day xeex, stratégie bi mu teg ngir xeex ko nasaraan bi, dafa laaj Omar Fouti Tall, ñoo ne ko Omar Fouti Tall tubaab bee ko daane, lu mu doon xeex arme lu dëgër. Man at lan ko daane? 1864. Fan lan ko daane? Ca Bandiagara. Sëñ Tuubaa ne Omar du man ca du ma moom. Omar jàmbaar la.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa ne du ma moom ca du man.
Waaw.
Comme ca teg Maba Jaxu Ba. Kañ lan ko daaneel? Ñu ngi ko daaneel ci 1867. Fu ñu ko daaneel? Ca Somb. Sëñ Tuubaa ne du man te du ma moom. Kon ca teg ñu ne Ahmadou Seyxu Ba la 15 février 1875. Sëñ Tuubaa ne du ma moom.
Waaw.
Ahmadou du ma moom ca du man.
Waaw.
Lat Joor le 27 octobre 1886. Sëñ Tuubaa ne du ca deq la. Sëñ Tuubaa ne du man ca du ma moom. Jëri Joor Njële 1904 ca Thiès. Sëñ Tuubaa ne du ma moom ca du man. Moo tax mu ne arme bi may xeexe ragal Yàlla ak xam-xam. Wala dëgg nuróowul ak wala kuur noonu yëpp mokk nañu, Yàlla mooy buur. Wa makaro wa makara Allaahu la wax saa noonu mokk nañ bu yàgg. Ca boobu jàkkaarloogul ak ñoom. Te laata moo génnee samay noonu mokk nañ.
Tey.
Waaw, meneen mbër mu génnoon di bëri ji wax sa ay supporter ni bu leen neexee ngeen baas. Ba supporter yi den baas dee baas it seen mbër moom am xelam dalul, wala supporter seen xel dalul. Loolu bokk na ci sababu saayir bi li ñu ci bëgg a nagam dana war a demaat feneen ci waxtu day di. Naa bàyyi sëñ bi duggaat ba ci kanam.
Ndeysaan, waaw, jërëjëf sëñ Modou, macha Allah, li nga indi ci lenn ci sababu tukki bi am na solo lool. Mënees na ci di jàngi ay jàngit yu am solo, waaye kenn ku ne xam ne taay bi dañoo xaaw xaj. Kon bu ko defee sëñ Moustapha Touré nga barkeelawaat ci ay bayit yu gàtt rek, su ko defee ñu ñëwaat ci sëñ Modou incha Allah.
جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وسعسعت اللعين. جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وسعسعت اللعين. جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وسعسعت اللعين. أخذت من دنيا وسعدي للجنان، وانخاد لي ولي سفى الجنان، وأنا لي الأبرار في الأخرى، وانخاد لي بلنة الخرايا، رافقني إلى الجنان جيل، ولسواي سوسع الرجيم. ترسي عن اللعين والفجار، كون بديع العالمين جاري. أكرمني بديع بالكتاب، وزاني عن جالب العتاب. لم ينني إلى دخول الجنة خير بصارات علي سلمنا، لم ينني سجر ولا وعيد، وعمري إلى الجنان دوم. أفعل ياسر المسون الله حبا ولا إله إلا الله، يقودني بلا انتهاء زمني، من كان لي ولي صفى زمني. جاورت ربي بلسان عربي بلا نهاية وتاب الخربي، نصع للإسلام عند قربتي لدى الجزائر منير تربتي. أكرمني بديع بالكتاب وسار عن جانب العتاب، لم ينني إلى دخول الجنة خير بصارة علي سلمنا، لم ينني سجن ولا وعيد، وعمري إلى الجنان دوم. أفعل يسر المسون الله حبا ولا إله إلا الله، هداني الله وإنه البديع، وقعدني له بأنواع البديع، براني خالق من سواه وخادني من لا يرى سراه. كتاب ربي كان لي وكنت له ولله بعي سكنت. كتاب ربي كان لي وكنت له ولله بي سكنت. ترسي عن الأقدار والمفاسد سلامتي من جانب الفاسد. أكرمني الله بذكري وما لاختاروا وليخاد الله وما بهدي الله الكرام الخرام وببقاء نبي أسرام. هبات ذي الجلال والإكرام لي خلد بمرقب الكرام. إلي قاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. إلي قاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. لست أشك أبدا في كوني جار البديع عجبا للكون. إن الذي من الإله ستون غاب عن الكون في ستون. دلني الله على الله بلا تقرر وهمري تخبرا. غاب الخلات مع سادي مسمني بلا كزادي. وخاني الباخي صدورا تجارتي لدي لن تبورا. لم ينني ما باعني الله فضلا ولا إله إلا الله. يقود لي بلا انتهاء زمني من كان لي ولي صفاء زمني. شاورت ربي بلسان العربي بلا نهاية وتاب الخرب. نسى للإسلام عند غربتي لدى الجزائر منير تربتي. نسي لي نور النداء من الكتاب أزمان خدمتي لدى أهل الكتاب. تزيد ما ثبت لي من سفعين أغنى يميني هنسا ومدفعين. هداني الله وساس علي إلى سواهم ريح بسلمين. هداني الله وساس علي إلى سواهم ريح بسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Adi sëriñ bi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha, macha Allah, njàng mi am na solo lool te neex. Sëñ Modou, fi nga nekkoon am na solo, muy sabab bu tukki bi. Ñu nekk ci sababu zahir bi. Kon day mel ni sëñ Tuubaa, mbooloo mu bari bokk nañu li tax mu tubaab bi mu am jafe-jafe tubaab bi. Muy tubaab bi bëggul mbooloo. Sëñ bi tàmbali naa am mbooloo. Foofu nga toll, lan nga ci mën a indiwaat bu ko defee ñu tënk ko rek?
Waaw, ci bayit yu ñëpp xam, sëñ Moussa Ka wax ko: sababu xaybati anna Allaha. Loolu nag moo junj boppam, waxal ko boppam. Araada an anaala minhu jaaha wa an akoona shafihan li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi. Nee na sababu sama tukki bi, suñ borom dama namaloon daraja joo xam ne mënuma ko am mukk ci lu tukki bi. Bokk na ci ramm gu may ramm sama nit, sama ñoñ, ramm gu ma leen ramm. Bokk na ci sax gu ma sax dàkk di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Loolu bokk na ci lii bi. Bokk na ci sababu tukki bi, sëñ Bassirou mi ngi wax ci téere mi nanu baaxil xaddim. Sëñ Tuubaa bu masaa génn, day wax ne taalibe yi dina xëccoo sijaada gi. Kii ni maa koy lal, kii ni maa koy lal. Loolu mi ngi ci mi noonu baaxil xaddim bi. Taalibe yi xëccoo sijaada gi sëriñ bi, kii ni maa koy lal. Sëñ Bassirou ne dañ koy xëccoo xëccoo ba nar caa xeex. Ñu dox seen diggante ba nu dal. Bis sëñ Tuubaa bàyyi ba coow am ba coow dal, ma ni bis danañu ma yor sama sijaada gi ci barab boo xam kenn du ma ko lalal. Waaw, loolu mi ngi junj tukki bi. La adaxat na sajaadati haysu laa yaqrubu ni ahadun yuhinu fii firasiha insha Allah. Bu boobaa kenn du fa nekk koo xam ne moom muy dimbale ci maa koy lal wala du ma ko lal ba xeex dafa am.
Ci Yàlla.
Loolu bokk na ci sababu tukki bi. Bokk na sababu tukki bi, sëñ Amsatu Jaxate nee na bàyyi moo koo nettali. Sëñ Amsatu Jaxate nee na sama baay daa xëy di ñëw di nuyu sëñ Tuubaa. Loolu mi ngi ci mi ne baa xëdim ba sëñ Basiru. Nee na sama baay ak sëñ Tuubaa ñu ngi waxtaan di waxtaan ba mu yàgg, ma dégg sëñ Tuubaa di wax sama baay naa ko: inni atahayyahu li safarin bahidin fi hasal awaan. Ne ko man kat maa ngi waaj tukki boo xamante ni ci jamono ji laa koy waaj. Ne sëñ Basiru nee na sëñ Amsatu Jaxate nee na sama baay naa ko laxan la xoo Jolof, ndax tukki Jolof la? Mu ne ko laa wala sa min jinsi salikum wa safar. Mu ne ko tukki boobu du tukki bi yemewut ak tukki yi sax.
Ilaa axiri yi ba wax ji jeex, ñenn ci taalibe ni Sëñ Tuubaa daa bëgg a def li ñuy wax siyaaxa, mooy li magi sofiyanke daan def, dugg ci àll bi, wan gannaaw sa dëkk, wan gannaaw sa njaboot. Boo fekk ne mi ngi leen di junj tukkib géej gi. Nga xam ne ca barab yu bari yoo xam ne taalibe yi duñ xam fu sëriñ bi di waxee. Ndekk mi ngi leen di junj tukkib géej gi nii. Waaye nag muy beneen bi it, tukki bi li tax mënu woon a ñàkk. Suñ borom tabaaraka wa taala tegoon na marchandise am ci digg penc mi. Njëg gi kenn amu ko, waaye ñëpp bëgg marchandise mi. Loolu Cheikh Bou Kounta Ndiassane moo ko wax. Moo ko wax sëñ Marouba Gueye. Sëñ Marouba Gueye daa ñëw siyaar si ko ba jataay bay tax sëñ Marouba ne ñokkat bay jug, mu ne ko nottut, mu ne ko Marouba. Àgg sax ba ne ko taalibe sëñ Tuubaa. Cheikh Bou Kounta Ndiassane ne ko sëñ Tuubaa mi tubaab bi yóbbu, mu ne ko waaw. Sëñ Marouba ne ko tubaab bi yóbbuwul sëñ Tuubaa. Bu fekkee ci mbirum saahir tubaab bi ko, waaye bu fekkee ci mbirum baatin sëñ Tuubaa yóbbu tubaab bi. Ne ko nag danaa nettali mbir mi ni mu demee. Sëñ Basiru moo ko wax ci Minanul Baaxil Xaddim. Xakkaali ma Fëri Njaay, sëñ ma Fëri Njaay bokk ahadul muridinal muhibbina sawit diini. Annahu kaana yawman maha abi Muhammad alkunti fi xariti Njaasaan. Wala maa xalaa bina al majlisu saalani man sayxaka. Xultu loo aseexu Ahmadu Bamba. Alla see xurba xultu naam. Xaala yasunnoona anna dawlata aradat nafiyo wa taxribo kalla masak illa sababu saahir. Ne ko loolu nag sababu saahir la, waaye danaa la wax sababu baatin bi. Ne ko sababu baatin bi nag boobu sëñ ma Fëri Njaay mi ngi dégg. Mu ne ko ñi ñuy tudd ay wëllu Yàlla, suñ borom dana woo ca kursam ba ñun ñëpp daje fa, suñ borom teg marchandise am, ñëpp ne bëgg naa ko, suñ borom ni njëggaa ngi ni ñëpp woon a gannaaw. Cheikh Bou Kounta Ndiassane nee na sëñ ma Fëri Njaay ne ko keroog jataa bi li ñu bari bari aw nit, ñëpp woon a gannaaw ba mu des sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo dox tànk yu dëgër ñëw ne ñokket marchandise ma yóbbu. Nee na moom ma nga woon ca jataay ba. Dal dina ko nag te bu demee ci tukkeem bi ba dellu si, lu fi baax suñu borom dana ko teg ci loxoom. Lii ku dem ci Minanul Baaxil ba sëñ Basiru fekk ko fa. Loolu dañ ci dégg wax ci sëñ Moussa Kanaan yan ba ne yoon xubbi ya ak lab daale. Kon da nga xam ne suñu borom am na ñu ko njëkk a yan. Suñu borom néewul coppit sëñ Tuubaa rek yan ko ko, am na ñu ko njëkk a proposé, sottul mu soo koy proposé sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Yan ba yenoon xubbi ya ak lab daale te attanuñ ko. Loolu daa leer na. Nga xam ne nes tuut nasaraan bi daa wane mer goo xam ne maam Cerno ne waxuma fi lu nasaraan bi war a mer ba ak meram toll fii. Dal di génn dem wooyu ko ñu wax Baraan Jaw. Baraan Jaw xaritam la, sëñ Basiru ko bind. Baraan Jaw moo ñëw interprète diggante maam Cerno ak tubaab bi.
Ak tubaab bi.
Nes tuut tubaab bi bëgg bay ree, maam Cerno tubaab baa ngay ree ngir wax ji moo leer ci moom. Nasaraan bi dal di wax ne ko léegi demal neel sa mag jooju ginnaaw ëllëg mu wuy si ma. Maam Cerno dal di départ di ñibbisi. Ñu boole ko nasaraan boobu doon teqale diggante wax ji ak wax ji ca yàq wax ji. Tubaab bi ne ko na la gunge ndax Mbàkke Bari ak Ndar sore na. Boobu aw yoon wi sotteegul. Maam Cerno nag ànd naag waa ji waaye tegtaluwul ci waa ji. Sëñ Basiru ne bu rambaaj bi doxee tuuti danaa ko damaa sonn nan noppalu. Bu noppaloo tuuti mu jógaat tuuti mu ne ko dama bëgg xaar ban reer. Ca wala xasaaw lam toxat naaroo ba dan booba reer kenn taalu ko ko. Daa bëggoon a gën a tënk yoon wi. Ba borom daaru du amati aw lay. Bi mu demee dem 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 gis ne borom daaru waa ji mënu ko, ndax sëñ Basiru nee na borom daaru gaynde la goo xamante ne kenn mënu koo jommal. A Cheikh Ibrahima Fati xalaa dema satin wa sakinati daahiyatun laa yoq, kenn du ko war ca kenn du ko jommal. Mu gis foofu ab sàmm, loolu mi ngi ci kasetu Cheikh Ibrahima Mbàkke moo ko nett ne ab sàmm la. Sàmm bu mu gis muy sàmm, mu boole ko moom ne ko dama bëgg nga ànd ak moom tegtal ko yoon wi. Xëcc sàmm bi nag ne ko boo génnee àll bi rek na nga ko réeral. Ñu tàmbali dox, maam Cerno dégg na li waa ji wax waaye tegtaluwul ci waa ji rek. Maam Cerno dafa teen ci asamaan yem ci bidiw bu ñuy wax Najmul Haadi.
Najmul Haadi.
Waaw, maam Cerno Sëñ Tuubaa moo ko jàngal xilmul fëlëk.
Xilmul nujum.
Waaw, moo koo jàngal Najmul Haadi, ci la tegtalu ba ak si Mbàkke Baari Jolof, waxtu si julli fajar bor mag si jàkkaaroo jëmi Sëñ Tuubaa bi mu dikkee Sëñ Tuubaa lënku, ndax boobu Sëñ Tuubaa mi ngi bàggante ci diggante kër gi ak jàkka ji. Bi borom daaru dikkee Sëñ Tuubaa lënku doxam ay jéego, ne ko borom daaru loo fa jële? Borom daaru dem bay xibaar Sëñ Tuubaa ne ko borom daaru dara jëruma nettali. Ne ko nag sàmm ba nga taxawaloon ca janjub betti nder ba, li nga doon waxtaan ak moom maa ngi koy dégg. Yemu ci waaye ne ko sàmm ba nga taxawaloon ca janjub betti nder ba, xorondoom bi doon doxoon seen diggante yuqu yi ni mu doon.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.